Asalaamaaleykum mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu njiitu kër gi muy Bougane, di ko ñaanal jàmm ak wér. Maa ngi nuyu personnel bi aussi, di nuyu Sénégal yëpp. Maa ngi nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye si Pikine ak Soxna Masala, di nuyu Soxna Gancir Gueye. Maa ngi nuyu Asfal bu Al Amin sa yëmbal, di nuyu le commissaire Demba Sarr ak le colonel Moussa Fall des Eaux et Forêts. Maa ngi nuyu Mamadou Ndiaye di sapeur à la retraite Amo 5, di nuyu monsieur le maire Madi Ba. Ñu ngi nuyu monsieur Traoré di directeur u centre horticole bu Cambérène bi. Yal na Yàlla dolli tawfeex ak jàmm si réew mi. Tey dañu ñëw si jinjeer. Jinjeer nag moom dafa yéeme. Xam naa ne moom bu ñu soon def 10 émission du tax mu doy. Jinjeer moom lay wax le gingembre officinal, mu nekk si bokk si plante aromatique yi. Liñ siy njëkk a joxe comme misaal, comme tegtal, mooy wàllu nausée. Ñu am genre nausée bu ñu xëyee mel ne am ay xel ñeeñ. Jëlal jinjeer rek nga def ko jus, sa loxo ba mu fees ngay dëbb, def ko si litre ndox, segg ko, di ko jël par genn wàll kaas saa yoo lekkee. Daf lay dimbali si wàllu nausée boobu. Infection pulmonaire mooy xeetu tawat yi laal xëtër, da nga koy booleeg laaj. Su boobaa da ngay jël si jinjeer bi ñetti jinjeer, mooy reen bi, nga jël ñetti doomu laaj, daggate leen, def ko ci litre ndox bu tàng, bàyyi ba mu sedd, nga segg ko, di ko jël par kaasu ataaya boo ndekkee, boo añee ba loolu moom infection yooyu laal xëtër dana si dimbali. Bu dee wàllu socc, def ko ci rek di ko naan kaasu ataaya saa yoo lekkee, dafay faj socc. Même nga baxal ko ba mu baax sax, nga sëgg rek di ko suura ba pare dugg, dafay faj socc, la newoon si bakkan dana génn. Ñi nga xam dañuy am jafe-jafe muy hypothyroïdie, nga xam ne seen glande thyroïdienne du sécréter hormone ni mu ko war a sécréter, nañu jël jinjeer def ko ci di ko naan, dafay yokk sécrétion hormonale yooyu. Baax na kon ñu am hypothyroïdie. Beneen bi mooy dafay yokk la sécrétion d'hormones mâles, maanaam ñi nga xam dañuy sëy nekk góor te amaguñu doom, bu ñu ko def jëf ji di ko booleeg lem, dafay yokk mobilité wala njaan yooyu, dañuy xool njaan yi yokk ba seen gaawaay yokk. Kon dina leen dimbale bu baax a baax a baax. Ñi am ngelaw si biir, ngelaw nga xam dañuy génne ngelaw lu bëri, nañ ko def jus di ko boole ak lem, si kàttanu Yàlla di ko naan saa yu ñu lekkee na leen dimbali. Soo amee nag diw bi ñuy jëlee si même jus boobu sax, boo ko defee di ko naan dafay wàcce fièvre, mais bu dee fièvre da nga koy boole ak lem, day wàcce tàngoor yaram muy fièvre. Diw bi ñuy jëlee si jinjeer nag dafay dindi ay douleur articulaire ak rhumatismale. Diwu jinjeer boobu soo defee genn wàll kaas ndox rek, toqal si 5 goutte di ko naan, dafay dindi fatigue, dafay dindi métitu yax yooyu ak yax yooyu di ruux. Boo amee ulcère nag, jinjeer ak lem ngay boole di ko jël par genn wàll kaasu jinjeer ak kuddu lem saa yoo lekkee, si kàttanu Yàlla gisuma garab bu ko gën si wàllu ulcère. Bu dee tension bu yéeg la, da ngay jël ñett doomu jinjeer, jël laaj bi tas ko, jël si gélule yi ñett, benn, ñaar, ñett, daggate ko, jël ñett doomu limon yu toll nii, pressé ko si ndox bi yëpp, si litre ndox nga koy boole, nugal ko ba mu nung, nga segg ko di ko naan par kaasu ataaya boo ndekkee, boo añee, boole si kàttanu Yàlla dafay wàcce tension. Bu dee nga am diabète, daf lay dimbale ba suukar soosu wàcc. Ñu ñëw si question yi nit ñi indi woon tey, ñetti question la. Bu njëkk bi daal, kii nee na méthode bëñ a ko yab. Méthode bëñ moom, wutal xorom polle rek. Gis nga bu dee dafa bënn, dëbbal xorom polle ba mu mokk rek, nga jël si tuuti rek tab dugal ko si biir. Si kàttanu Yàlla boo ko yàggee def doo dégg métit bëñ. Boo ko baaxee garanti ko di ko def benn bouche, bu dee bëñ bënul da koy rey bu yàggee. Soo amee sungufu fuuf aussi, tooyal ko tuuti ndox limon rek, da ngay jël sunguf fuuf bi toqal si kii rek, bu ko defee di ko saañ si paxu bëñ bi, lu si baax la. Même bu lay dalee guddi sax te amoon dara lu dul xorom rek nga yor, jëlal doon ci xorom dugal ko si, saañ ko si biir bëñ bi, moom buy seey ak métti ñooy ànd arrêté. Ñaareelu question bi, kii daal nee na jàngoro ko yore ko dal muy hémorroïde. Wutal sungufu njàndam ak lay dóor, soo ko jaxasee, soo lekkee tibbal ko du mu ndaw ba mu rasé, def si kaas, def ndox bu tàng ba mu digg, nga yëngal, bàyyi mu tey, nga segg naan. Question bi ñuy jeexale, kii daal nee na dafa gént gis ay jën, mais jën yuy dund la nag. Waaw, bonheur la de, bànneex la buy ñëw, da ngay am ay xéwal de ba kontaan. Jën moom gis yuy dund moo gën gis jën yu dee. Ñu leen tàggu fii, leen joxaan si beneen jotaay. Jërëjëf.